Crème main et pied, bii ci tànk bi, bii ci loxo yi. Mais doo xam seen bindi dafa sew, mun lii mënuma koo liir. Bii la.
Seetal naa sa doom ba mu rey.
Yaa indi ko, tëral ko fii, indi ko fii, sa néeg dafa tàng.
Danga gaañu si tànk.
Gaañu ma de, damay roccee ko. Xew mi laay waajal yaay. Xew mi du ay foo, dama bëgg a weex tàll rek. Sénégal wàcc wàccee réew mi zéro, weex tàll fu mu toll di ma seen.
Faama, nit day def lu neex jëkkëram. Faama, sa jëkkër buggul xeesal.
Gis nga nee na ma yow yaay bàyyi sa waxu jëkkër bëggul day rogo jeeru ñu xees. Fii la fi Myriam ñëw, nga gis ko mu gis ko mu weex tàll rek mu tàggoog sa bopp.
Mais ñooñ naturellement la ñu xees.
De danoo xeesal.
Faama, Faama, dégg nga xeesal liñ ci wax yépp. Cancer de la peau la lay andil.
Ah, nettali woo ma ko.
Yow ma ne xam nga ne lii amul mucc. Dégg nga ñuy taasu dañ koy wax. Xeesal néegu lu yaas la. Boo noppee fay ñu génnee la. Yow boo arrêté no mu ñuulaat. Génnee la.
Man dinaa fay, duñ ma génne, dinaa fay.
Ay bot nga sol nii.
Déedéet, kawas la. Ñetti fan boo sanguwul dégg naa xëppoo rek.
Yow de ku la yóbbu hippodrome jox la fas nga war.
Yaa xam nga lan la, ñetti fan ngay toog yoo sanguwul laa la wax.
Li ngay nu dox jockey. Ndaw xeeñ.
Boo xëppoo ndox rocceeku fur fur, te loolu lan ma mën a ràññee ci biir nit ñi. Nit ñu bari daje ci xew mi, boo tëllee ñu gis ku weex tàll ki ni borom xew maa ngi.
Yow dimbali ma waay, dindil ma sa lii. Lii baaxul, amul mucc. Xoolal sa ginnaaw gi.
Dafa ñar aal ma sa collant bi nga doon fanaanoo ci seddaay.
Ndaw tàngaay pola. Te dil nelaw boo yeewoo yee ma.
Boo yeewoo yee ma waxu jàmbur la.
Maman, ça va?
Waaw Myriam, dem nga ba ñëw?
Dem naa ba ñëw. Sonn.
Dëgg la kay.
Dama demoon agence ba.
Ah, foofu nga demoon.
Kii laa mujjee am de. Mi ngi noonu maman.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi nii mujjee naa am.
Am nga. Àggal toog.
Yegg si. Yegg si. Mi ngi nii. Darmanko.
Noo tudd?
Darmanko.
Yow de mbokk Ndella Amar nga.
Ah waaw, ñëpp même famille bi la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, même famille bi la.
Kii daal maman moo ma jot a doy foofu noonu.
Dëgg la.
Voilà, te ki ma boole ak moom. Nee na ma ku mën liggéeyu kër la, macha allah.
Yaa macha Allah.
Mën na togg, mën na raxas te ku set la. Voilà, mi ngi noonu.
Dëgg la.
Sëñ bi mës nga liggéey?
Waaw, Ndakaaru gi liggéey naa fekk kilifa yu bari. Waaw, kilifa yoo xamante ni bu ma la waxoon ñan ñan la fii, loolu ca kaw. Waaye comme ñun suñu liggéey nag dañuy sant noppi, defar ba mu baax, togg, raxas, bañ a wax, loolu rek a tax moo tax du ma wax. Waaye liggéey naa fekk ñu bari fii.
Liggéey dafa laaj noppi.
Voilà, surtout ñun sax.
Amaana nag kii mu set rek bale raxas.
Kese kese.
Mën na am sax togg doo ko def.
Si dafay togg maman.
Ah, day togg.
Waaw, togg moom dalal leen ci seen xel.
Waaw, dafay togg.
Ndax sama yaay wax na ma samay nopp, sama maam bi muy juddu fii gane ne àdduna ku dulus lay indaale. Waaw, ñun toggoobe leen dëkk, toggoobe.
Dangay wàññi tuuti wax ji di fa di am yooy denc, dégg nga?
Sénégal ñoo xàmmeewul kuy wax ak kuy leeral rek, waaye waxaguma, damay leeral pour mu xam maay kan rek.
Ah, bul wax de.
Ah waaw,
Waaw, comme waxagoo te def lii yëpp, lii yëpp nga tuuru ko.
waaw, loolu li ci dàq mooy ñoom ñii. Sama patron daa amoon ñu mel ni ñoom.
Dangay wàññi tuuti rek, dégg nga? Nagal ma woo Fama présenté ko.
Waaw, surtout ñeeri buuna bu la ko toggalee.
Ah, mën nga togg ñaari buur.
Waaw, xam na ko, xam na ñeeri buuna, xam na ko. Ñeeri buuna togg bu baax ci mag la, da ngay ñulum ndox.
Waaw, kañ ngay noppi?
Ah, pourtant waxaguma de, dama doon leeral rek.
Non mais noppi.
Waaye
Dama ne sama liggéey àndul ak wax ju bari.
noppi naa,
Liggéey laa la sant te mu ànd ak bii.
noppi naa, jeex na.
Sinon dangay dem de.
Ii, ëpp naa def, corona bee fi jaar, liggéey amatul woon.
Yow nga xam comme ni kee di demee.
Kooku koy na ma nuyul seen waa kër. Liggéey amul. Gis nga fee dañ daan toog di waxtaan.
Laa ilaaha illallah. Waaye yow tamit li ma la wax nii lan la?
Noppi naa, noppi naa, dama lay leeral rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tanti, ça va, na nga def?
Waaw Mass, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Gëj naa la gis.
Waaye dina gisante trop.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka liggéey bi nag?
Ça va, ñu ngi si kam, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Waa ana mère?
Mais mi ngi fa.
Mu ma doon wax daal dafa am doom sax.
Effectivement, Fama si Fama am na doom.
Ndeysaan, ay yow. Man nag xam nga kenn këram rek, mais dinaa ko seet si incha allah.
Waaw, si. Na ngeen def ak coono nag?
Mais ça va, ñu ngi sant.
Naka tàngaay bi?
Waaw, fan yi moom tàng na.
Si, tàng na trop sax, tàng na trop.
Tàng na torop sax. Waaw Mass, xanaa léegi ça va nag yaa ngi ma dab. Mais Mass xoolal ndànk-ndànk rek dina baax. Fan yëpp maa ngi waxtaan ak moom.
D'accord, c'est gentil.
Am naa ci yaakaar baax.
Sir, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, yow nag?
Oui, maa ngi sant Yàlla.
Dafa am ku ma waroon woo téléphone, xam profité dem woo léegi.
Waaw, d'accord.
Maa ngi ñëw.
D'accord, d'accord.
Mass ma ñëw.
Naka liggéey bi nag?
Ah, ça va.
Maa ngi ci kawam.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Maa ngi góorgóorlu, yow nag?
Waaw, ça va, maa ngi géré.
Baax na.
Mais toutes mes félicitations. Depuis loolu amul occasion pour wax la ko. Jàmbaar nga. Gënal góorgóorlu.
Merci. Ana Fama ak bébé bi?
Fama de mi ngi fa. Mais Fama nu ma sonalee woon lépp, doom ji instant bi mi ma koy fayal. Doom ji nga ko sonalaa. Wala taay wàññi sa wax ju bari ji.
Maa ngi ko bëggoon dem seeti, waaye dama reprendre bureau bi, fekk fa liggéey bu bëree bëri, loolu moo tax.
D'accord.
Mais su ma amee temps rek, incha allah.
D'accord. Mais na mën naa say togg de. Gis nga fan yi amul benn appétit. Lekk bu bari si dox du ma ko def.
Baax na, maa ngi dem taali reer si kanam.
Ah, sa sœur la?
Waaw, sama sœur, sama belle-sœur la.
Ah.
Fama daa moo ko.
Naa dama.
Waaw.
Ana naar nga?
Ah déedéet, du nu naar nag, waaye sama baay da doon toggal naar. Léegi nag taraanga jënu sekkoon ca la ma jël ndekk tuddee ma ko.
Moo tax mu tuddee la naar.
Voilà, waaye.
Kon yow naar bu ñuul nga rek.
Ah.
Sëñ bi.
Waaw.
Kii.
Waaw.
Lim lay wax rek la ngay def.
Waaw.
Appliqué rek nga fi nekke.
Kër gi ñun dañoo bariwul comme
Waaw.
Moom day toog.
Ñaata ngeen?
Déet, ëpp naa def bu ñu compter, ñun olof dañ koy bañ. Kii luñ ko wax dina wax ok, yow luñ la wax rek nga appliqué.
Kese.
Waaw, kii daal lu mu wax rek noonu la.
Ñun luñ ko waxee da koy def. Daf ma koy présenté.
Waaw, mais liñ koy wax kii di wax.
Yow Jébbalu nga de.
Comme ni ma la ko waxee woon sànq rek.
Waaw.
Fama, maman, man. Ñun ñëpp a yem, on est tous pareils.
Yow moom mën na togg, Myriam?
Waaw, mën na togg.
Ah.
Waaw, nokkas lay toggee.
Nokkas.
Waaw.
Hee, yow mi de ku bu moytul lu mu togg dana ko lekk biiru xëy ba nag bi.
Laa wax ne.
Yow tam.
Ah, ma ne mën nga togg.
Nokkas laay toggee. Mais def nokkas bu bari def ci frigo bi. Togg kay moom bu leen ko xalaat.
Léegi en attendant.
Waaw.
Yeggal nga dem si waañ bi. Nga yóbbu say bagage, maa ngi ñëw ma woon la kër gi, dégg nga.
Ah, damay dem nii léegi ci waañ.
Da ngay dem léegi.
Waaye boo demul léegi kañ ngay dem?
Ah, damay laaj rek.
Yow da ngaa neex.
Sunu famille dañoo bëgg lu neex.
Ah, seen famille de la ngeen fa doon ne xam naa ne transparent ngeen. Yàlla dafa civilisé li mu solo.
Ah.
Seen wecc ah.
Nga ni?
Ma ne bonjour.
Ah waaw. Ndeysaan, yow de ku baax.
Ii, ay kii xuuse.
Myriam.
Dafa xuuse nag yow, mais am problème.
Waaw, doy na ma. Dina togg, dina liggéey, man nag sinon day dégager nii. Comme ni kee di demee.
Yow de dama la wóolu yow moom.
Man seen xel daal, maa ngi yegg ci biir, dama sonn tey.
D'accord.
Ba ci kanam.
Fexe na ba am booy de.
Kii wax na dëgg nag.
Tam bu saf yi mu mel ni di tax boo waxee muy cooki cooki.
Yow kii doo ko bàyyi.
liggéey la bëggul. Yaram bi la bëgg.
Lu tax muy liggéey?
Yaram bi la bëgg. Fexe na ba indil ñu.
Mais am na ku xoolal, kenn bañul liggéey. Ñiy liggéey dañoo amul ku ñu fay, mais ku ñu ku sañoon am koy tëdd di nelaw ngay fay sa xaalis ñu lay liggéey.
Kay bëggum peer xaalis bi kay mooy sa problème. Nee nga ko ñun lu loo wax rek baax na ñun.
Mooy ubbi buntu yëpp di xaalis a fi ñëw. Moo ku ko bañ.
Dëgg la.
Maa ngi keroog rek maa ngi naan xale yi yow da nga fee gëj trop sax.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Naka xale yi?
Macha Allah.
Mère daal, man samay tànk yi tey dafa am lu ma jaaxal. Dafa mel ne téléphone bi ma la joxoon jotoo ko.
Téléphone baa ngi nii, Ibou jox na ma ko.
Ah, waaye nag mère, su ma la joxee téléphone di la si defal crédit, xanaa kay bu dara xewee nga woo ma, moo gën ma koy yégee feneen. Man fii laa war a yégee, ndax dama toog bureau ba, boy bi ñëw di ma xamal naan que mook xale bi léegi ñu ngi jokkoo, ñu ngi waxtaan. Xam nga mu ngi mel ni daal seen diggante mu ngi ratax. Alors mu jaaxal ma, ma ne woon naa ñëw seet si la, laaj la lan moo xew, ana xale bi, xanaa moom yëgoo ko yow bu muy dem.
Jànnaxe rek ñang, jànnaxe rek, te xam nga lu la bett rek mën la, ndax mbir mi bi mu egsee sama kaw dane yëreet sama kaw. Fii la ne ci kër gi di mel ni kuy simb gaynde, waaw, di toj, di buur, di def lu ne, ba daanaka keroog ba muy génn kër gi waxul ak kenn. Waaye nag ba ma demee ba xool ba settantal seet mbir mi, xanaa xam ne teyu ko.
Ci lan noonu?
Am maas moom xanaa xamoo ne kooku buxaa ci buxaa ba lay xëy si lay gontu, ci loolu rek mooy métier.
Ci dëkk bi nga dëkk. Mais xanaa kay nag lu pexe pexe lal war nga ko mën a lal.
Yàlla xam na ne de xanaa toogoon di seetaan, waaye ba ma demee ba yëf yi sonal ma ak ma jaaxle si laa jóg dox dem ci maama ni seetlu ko, ñu won ma tegtal bu leer naññ.
Waaye lin ma wax moom laa mënut, ndax jigéen laa te susuma ci kenn, aw ma ci slaay.
Mais boo waxee loolu dañ ma toog.
Ndax nee na ma benn gëléem, benn nag, benn xar, benn béy, ah, benn copine, benn pélican, ah, benn naat, benn kanaara ak benn mbonaat.
Mère, wàññil nag. Moom bari na nag li nga wax yëpp pour rek mu ñëwaat fii. Man nag bi nga ci boolee ñay la ëpp bi rek sax sama xel xaw na dal quoi, waaye nag wàññi ko.
Déet, xam nga loolu yëpp lu ma ci xiiraloon mooy moom sax daanaka nag ak xar la ma waxoon.
Xar ak nag wala xar ak bëy?
Waaw, xar ak bëy.
Ok, yomb na. Après bàyyi naa ko gérer. Waaw.
Mu si doon yokk yooyu pour mu gën a jàpp.
Non, waaw.
Grand.
Big man.
Naka mu?
Ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Yaay.
Waaw Ismaïla.
Nice. Wala maa ngi dem répétition ñëwaat ah.
Waaw, demal te ñëw ak jàmm.
Ah baax na.
Waa kay.
Mais nga ñaanal nag parce que affaire yi mu ngi avancé actuellement.
Incha allah dina baax, dina baax. Waa kay, demal te ñëw rek. Waaw.
Mère, man dinaa ñëw dem. Waaye daal xamal ni bëgguma xale bi toog foofu, fii laa ko bëgg a fekk. Sinon la ma la waxoon danaa ko baax, mooy ñàkku jël tabaskiw doo ko defee fii, da ngay dem Makka.
Ah waaw, nit ñi commencé na kii di.
Ah.
Ñàkku.
Kon nag defal lu xees. Waaye daal xamal ni gejj gi moom yu nga weeroon maa koy weri.
Weer naa ko ba mu wow koŋ.
Weri woo ma la. Dama ne man maa koy weri.
Waaw, yow yëpp looy ree?
Saa waay mu ngi góolu de.
Man lay góolu?
Ah, xam nga ne reer bii moo ko fi bàyyi nag, daa na ma sa loxo.
Baax na, xanaa nag su reeree ba pare dina dem.
Eh, bu ko dàq de, bàyyi ko mu toog ba xelam daal, heure bu ko neexee daal moom na ñibbi.
Dàq ma ko de, damay laajte dong.
Dama lay wax rek man tamit.
Yow mii.
Yow dangaa sax.
Oh.
Ah grand.
Oui.
Pardon waay. C'est que dama bëggoon nga jàpp ci sama carrière.
Carrière la?
Album bu ma bëgg a génne.
Album?
C'est que damay way quoi, chanteur la.
Waaw, looy way?
Taasu rap.
Luy taasu rap?
Genre benn musique bu bees boo xam ne ñun ñoo ko créé. Affaire de jeune la quoi. Genre dinañ ci yeete, dinañ waaw, dañ leen di teg ci condition yu cool ci biir sound yi.
Sama rak, yéen a yàq musique bi quoi, seen génération bi. Lan mooy taasu rap? Ay pàccanga nekk fii, ay ngero salsa, merengue, ah ngeen nekk fii naa am ay waxu taasu rap. Luy loolu? Xanaa jàngoo?
Ok.
Ba classe nga def?
Maa ngi sama première année université.
Université nga waroon nekk tey ci ñi nga xam ne ñooy influencer xale yi pour ëllëg ñoom ñu bokk si ñuy yore réew bi. Yow nga naan ma ay waxi taasu rap. Boy, xanaa yëgul xew fii? Pétrole ngi fi, gaz a ngi fi, zircon, or. Chaque jour ñu ngi ko fiy génnee. Yéen yi nga xam ni commencé nañ ko exploiter di yóbbu, yéen xamu leen ci dara, talu leen ko ndax ay waxi taasu rap ak ay fu leen fekk seen téléphone yi concentré wu, au lieu que ngeen documenté wu si li leen di yee pour que demain ah ngeen yor réew bi. Mais non.
Non, comprendre de. Album bi am na sound boo xam ne ci pétrole lañ teg, ci pétrole lañ ci bind. Xam nga wax nan la ñuy développer pétrole bi, nan la ñuy exploiter gaz bi, France dégage ici, xam nga affaire yoo xam ne tey jii dañuy jëriñ.
Voilà ce que je dis. Déjà boo bëggee dégager kooku nga tudd noonu, da nga koy wax ci sa olof yow sa làkk, mais boo ko bëggee dàq ba pare téye làkkam, kooku sa làkk boobu yemul fenn. Kon li ngay njëkk a def mooy nga bàyyi ni ngay waxee, wax say làkk yow. Xam nga lan la, yeewu leen, demal nga continuer nga jàng. Influenceur nga, ah, demal nga influencer ci li nga xam ni mooy ëllëgu réew bi, yéen ngeen yore ko, mais pas nekk fii ay rab ak yu ma xamul. Li nga war a njëkk a def, xam c'est quoi? C'est de m'enlever ces trucs là. C'est ça qui doit dégager de ta tête, mais pas ay France.
Ne me parle plus de ça. Na mujj tey.
Baax na. Loolu lenn gaale bi yow doo fi am dara.
Tata, merci beaucoup. Chérie, kontaan naa. Reer bi neex na, bëri na.
Ah, Mass na rees ak jàmm nag.
Man tanti.
Fii sa kër la yow tamit.
Tey de ni ma reeree gëj naa ko reeree. Waaw.
Déedéet kay.
Moom kay macha Allah, mais xam naa nag dama koy yàq nag. Damay def ay jëf séeréer li ñu naan ñam xaat.
Eh Mass, toogal waxtaan yow tamit nag.
Ba ñoo daw rek, mais kontaan naa, jërëjëf.
Ay Mass, nuyu ma mère.
Chérie, maa ngi dem.
Ok, au revoir.
Waaye yow lan moo tax gunge woo kii yow tamit?
Tata, Mass mi xam naa ko bu baax, damay bañ mu def ko yoonu tool. Moom lan la fi ut?
Ah waaw, moom dafa indi doomam rek yow tamit nag. Loolu dara nekk si kat nag, mas laa war rek yow tamit nag balaa ñu laa yóbbu.
Su déposé maa anta ba pare war naa mën a dellu këram.
Ah, lii mu def kat dara nekk si nag yow tamit nag. Rafetalal rek moo gën.
Baax na.